Diop 2 ah ak Fils de Niakh.
Diop 2 numéro 2.
Diop 2 numéro 2 moo dëkk Guédiawaye.
Fils de Niakh.
Moo ñu woon ginnaaw noonu. Ndeysaan mu ngi noonu, mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar leen. Dina jox seen wàccuwaay bu baax. Mi ngi noonu, premier combat baa ngi noonu, arbitre bi sifflé na génn seen diggante Diop 2 numéro 2 ak Fils de Niakh. Ak Fils de Niakh, ñoom ñaar ñoo nekk doon ci biir géew bi. Premier combat, waaw.
Premier combat journée Mar Production. Premier combat structure Mar Production. Yàlla na ko Yàlla jàppale mu dem bay tëgg combat royal. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal Souleymane.
Incha Allah, Mar jàmbaar la.
Mar jàmbaar la.
Jàmbaar la, liggéeykat la te miin na liggéey wi. Ñu ngi koy ñaanal rek réussir ak jàmm ak salaam. Waaye mi ngi noonu, premier combat baa nekk noonu ci biir géew bi, mbokki internet yi. Diop 2 numéro 2 ak Fils de Niakh, ñoom ñaar. Diop 2 moo ñëwoon ginnaaw, Fils de Niakh lañ jàkkaar lool. Booba nekk premier combat de la soirée, Mar Production moo ñu fi woo. Attention, Fils de Niakh jël na ko, Fils de Niakh jël na ko, waaye Diop 2 da koo kal. Diop 2 kal na ko, Diop 2 kal na ko. Lan mooy xew? Daan na ko, laa ilaaha illallah. Fils de Niakh daan na ko, Fils de Niakh daan na ko jël bu rëy. Xale bi daan na ko jël bu rëy. Fils de Niakh daan na ko, daan na ki nga xam ne moom mooy Diop 2. Ndeysaan, Diop 2 ngi noonu. Xool ma rek yow, xool ma rek, waaw baax, c'est bon. Mbër, nuyu na la. Baax na.
Fay naa la.
Di lay ziar bu baax.
Maa ngi lay bëggee. Laay booy du mën a ñoom sax. Wala sëñ Fallou. Daa fa bëgg jëm si lamb rek ne ko booy ñoomay téye.
Yaa daal la gis ci groupe bi WhatsApp yi ngeen di tëkkonte lu metti.
Wër na Yàlla, booy bi booy mu jëlee sax avance yëpp daa daw lamb ji.
Daa la ko dégg nga ne ko Guédiawaye Baba Ndiaye laa fa soxla ak nangam ak nangam.
Waaw, su dul loolu rek sëñ Fallou. Du mën a moom sax.
Ndeysaan.
Dama jël si pongal yi. Ñoom aara alba na ma xaar.
Ndeysaan.
Maa seen kaw. Sëg mande. Aara alba. Ah. Déranger.
Déranger diisu si yow.
Waaw, déranger.
Dama déranger bu war a bëre tey wala.
Na ñëw, waaw. Ak ñoom jaal na ñëw. Yaa ngi si.
Waaw.
Bousse 2 solo naa Bousse 2 mu di bëre grand combat bi. Sama mag lay bëre, na ñëw ñu bëre.
Ndeysaan.
Bu na sëñ Fallou. Booy du man ak moom sax. Daa fa bëgg dem si làmb quoi. Du booy ñoomee tee woon na sëñ Fallou Mbacké.
Baax na, mooy loolu. Ndeysaan, mi ngi noonu. Moo nekkoon ki nga xamee moo doon bëree premier combat bi, waaye nag man présentation bi raw na ma.